Jërë ngeen jëf. Coronavirus bi bu doon bomb la, Libération nee nañu Ndakaaru la ruure te kenn gisu ko. Yëral xët mu njëkk journal bi. Bi Covid 19 bi duggee ci réew mi ak léegi, 250 yi fi amagum, 176 Ndakaaru la ñu jóge, maanaam 176 cas sur 250 cas yëpp seeni borom Ndakaaru la ñu dëkk. Gox yi di Yoff, Médina, Wakam, Sangalkam ak Plateau, fu ci nekk journal bi nee nañu ay cas communautaire feeñ nañu fi. Dakar Ouest ak Dakar Sud ñooy district yëpp ay cas coronavirus ci Ndakaaru. Dakar Ouest mi ngi ci 60 cas ak benn, Dakar Sud mi ngi ci 40 cas ak juróom-ñett. Sud Quotidien nañu jur jàngi jàngoro ji dëgg kay mooy Ndakaaru, fi la bomb bi tëddi nelaw. Ci 200 cas coronavirus ak 50 yi fi feeñ, 133 ya seeni borom Ndakaaru la ñu dëkk. Cas transmission communautaire yi te bari nañu lool ci dëkk bi. Dëkk yu ci mel ne Kees ak Touba, la Sénégal nee nañu xel nga fay dalandeegum, ndax ci jamono ji ñu toll dégguñu fa benn cas. Cas communautaire yi gën a tiital nit ñit dégguñu leen démb ci réew mi. Soleil national nañu li ñu dégg démb ci corona bi te déggee ko ci ministre de la Santé Abdoulaye Diouf moo di ci 100 test ak 99 yi ñu def, juróom benn ñoo ca corona. Soleil national xamal ñu it ne ci ñuy gis jàngoro coronavirus bi ci ñoom, daanaka genn wàll gi yëpp faj nañu leen ba ñu wér. 200 cas coronavirus ak 50 ñoo feeñ ci réew mi, 123 génn nañu l'hôpital, yeneen 124 ñoo nekk ci traitement. La Tribune mel ne ku naan ñu loolee ci réew mi la, waaye ci bitim réew li coronavirus bi rey ci doomi Sénégal jege na 50 nit ci diggante Afrique, Europe ak Amérique. Yéenekaay bi nañu démb dégg nañu kii di Amadou Ba, ministre affaires étrangères, mu ne état bi gën naa taxaw ci jàppale doomi Sénégal yi nekk bitim réew. Képp ku fa faatu ci coronavirus bi, état bu Sénégal pare na ngir jëndal la bàmmeel ngir ñu suul la fa nga faatoo. Wax na it ne 12 milliards yi ñu bëgg a baaxee waa diaspora bi, 1 milliard ba seeni borom daanañu ci jot semaine bi. Grand place ñu 10 milliards la ak ñaar yu teg 500 million mu di li état bu Sénégal fas yéene génne ngir waggar ci doomi Sénégal yi nekk bitim réew te seenu nekkin foofee gàll góose dinañu leen taxaw. Doomi Sénégal yi amee coronavirus wala seeni mbokkit danañu leen taxaw. L'Observateur nañu coow laa ngi noonu nag, 12 milliards 500 millions yooyee état bi nattal waa diaspora bi, nu ñu leen di doxale mooy li ministre Amadou Ba war a lijjanti njëkkee. Ci xët mu njëkk L'Observateur ñu jànge fa plan de guerre bu yees bi président Macky Sall tekk jëmee ko ci xeex ak Covid 19 bi. Journal L'Observateur wax ñu it ne lu jëm ci mbiri confinement gi ñuy wax, président Macky Sall mi ngi ciy déglu spécialiste yi ba xam lu ñu ciy wax. Source A wax ñu district sanitaire yi coronavirus bi ëppee ci Sénégal: Dakar Centre gi nga xam ne fa la Fann bokk, Grand Dakar bokk fa, Point E, Jëppal ak Derklé. Benn cas ba fa feeñ démb moo tax léegi mi ngi ci 10 cas ak juróom-ñeent. Yëmbal ak Kër Massar topp ci ak juróomi cas, Louga fekk si leen ak juróomi cas moom it, ak 100 nit yu manqué juróom-benn yu ñu fa quarantaine. Dame Amar ma nga ñu quarantaine ca kaso ba. Journal Le Quotidien nañu moom Dame Amar ak ñeneen ñi ñuy tudd ci faatu xale bu jigéen bi di Hiba Thiam, juge bu huitième cabinet bi mandat dépôt na leen démb ci guddi. Les Échos nañu ñi ñu mandat dépôt Dame Amar la, Neex, Fatima Rigal, Layla Jajatal ak Lamine Diédhiou di policier bi ñu ne moom la ñu fay ngir mu escorter leen ci jamonoy couvre-feu bi. Amadou Niane ak Luuti Ba ñoom ci contrôle judiciaire la ñu nekk. Vox Populi nañu Dame Amar ak compagnie mandat dépôt nañu leen, dossier ba dem na instruction. Prostitution di cagatu bokk na ci métier yi gën a dellu gannaaw ci réew mi guddi yi ñu toll. Ña ca yëngu ñoo ko waxal seen bopp ci L'Observateur. Ubbil journal bi. Couvre-feu beeg état d'urgence bi am ci réew mi moo tax ñoom génnkati guddi yi ñoo ngi bëgg a dee, seen dara doxatul. Am kenn ci ñoom ku wax waa L'Observateur ne bu fi jàngoro ji gaawut a génn, musiba dina am. Am keneen ku bokk ci ñoom xale yi jigéen yooyu di jaay seen bopp xamal journaliste L'Observateur yi pexe mi mu teg ngir mën a gérer situation bi. Nee na la mu daan liggéey guddi, léegi bëccëg la koy liggéey, te soo amee client li muy njëkk a def mooy jël thermoflash am, xool température am bu nuppi.